أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di fas yéene rekk def sunu participation ci xew-xew bi nga xam ne moo xew ci àdduna bi yépp. Kenn ku nekk nag ak na mu manee noona lay defee, la mu amit loola lay joxe. Jàngoro ji di coronavirus mi ngi lëmbe àdduna bi ba yegg ci sunu réew mi di Sénégal, ba ñuy wax 30 nit ak nangam wala 40 nit ak nangam yoo xam ne alawtiku na leen. Mu mel ne nag képp kuy citoyen war nga ci am taxawaay. Kenn ku nekk nag fa nga féete, na nga mane noonu ngay defee ca fa nga féete. Ñi nga xam ne nii am nañu alal, ñu ngi génnee seen alal. Ñi nga xam ne am nañuy xalaat yu rafet, ñu ngi koy génnee. Ñi nga xam ne nii mën nañoo dox dem sensibiliser ñenn ñi, ñu ngi koy def. Ñi nga xam ne ñooy boroomi xam-xam te mu yaatu, moo xam ci wàllu paj la wala ci wàllu diine, kenn ku nekk ak la muy participer. Ñun nag Yàlla daf ñu nattoo ñu bokk ci ñiy liifantu, nga xam ne am na lu néew loo xam ne Yàlla dénk nañu ko ci lu ñu mën a participer ci mbir mi, ci fàttali. Ndax gannaaw bu weesoo li feeñ, am na yu nekk ci ginnaaw mbir yi, te yi nekk ci ginnaaw mbir yi ka ko fa nekkal kenn la, mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Sunu borom lii nii nga xam ne moo wàcc bàyyeekoowul ci ma Sàmba, bàyyeekoowul ci ma Demba, waaye mi ngi bàyyeekoo ci rabbu samaawaati wal ard. Ba tax na ñu bëgg di waxtaan ci fan yi ci jataayu lislaam bi ngir fàttalante. Fàttalante naka la ñuy delloo ci Yàlla subhaanahu wa taala, waaye yan matuwaay lañ war a jël ba jàngoro ji Yàlla musal nu ci, ñi mu dalit Yàlla saafara leen. Danañ ci dikk ci ay waxtaan yu wuute, waaye tey danañ ko bëgg a dooree ci benn lettre boo xam ne sunu maam Cheikhul Xaaj Malik Si radiyallahu taala anhu, nekk mag mu baax mu newoon fii ci réew mi, ay njeexitam ba léegi des fi. Jamono ya nga xam ne la doon dund ci la jàngoro ju mel nii daloon réew mi te gënoon a metti ci jamono yooyu, ndax bakkan yu baree baree bari ci li nu mag ñi nettali ñoo ci faatu woon, muy 1920. Bi mu amee nag jaaxle gi nga xam ne moom la ñu bari di dund nii, jaaxle gu ni mel la ñooña doon dund. Mu yëgoon ne en tant que kenn ku bokk ci réew mi am na lu mu war a jël ci responsabilité am ci delloo nit ñi ci Yàlla, ci fàttali leen. Ci la bindee woon lettre bi, incha allah lépp du fi xaj ngir ñu waxtaane ko, waaye dana am lennat luñ ci jukki ngir waxtaane ko, ngir mu doon ak fàttali ci ñi nga xam ne ni ñoom ñooy dund.
Jamono yii tawat ji nga xam ne nii moo lëmbee àdduna bi. Danañ ko topp nag ba lettre bi jeex incha allah. Luñ ci mën a dolli tamit ci yeneen danañ ko ci dolli. Lépp rek ngir ñu bàyyi xel sunu boroom, xam fan lañ war a teg sunu tànk. Ndax Yàlla wax na ca suuratul Isra: wa ma nursilu bil ayaati illa taxwiifa. Yu yéeme yu mel nii duma ko wàccee lu dul ne dama bëgg xupp leen ngeen tiit. Bu nu xuppee ñu tiit, lan lañ war a def? Mooy ñu dellu si ci moom. Wa nabluukum bi charri wal xayri fitnatan wa ilayna turjaun, ca suuratul anbiya laaya 35. Nee na danaa leen nattoo yiw, danaa leen nattoo safaan, mu nekk fitna ngir ngeen daw yéen ñëpp dellu si ci man. Ca suuratu Ruum laaya 41 mu wax fa ne: dahara al fasaadu fi l barri wal baxri bi ma kasabat aydi nnaasi li yudiqahum baada alladi amilu laallahum yarjiun. Yàqute feeñ na ci géej gi ak ci jéeri ji, te lépp yéen a ko fàggu. Bi ma kasabat aydi naas, lu nu dal rek nu na. Waaw, lu nu dal nu na, lu nu dal nu na. Feebar bu bon bu mel nii, yu bon yi nga xam ne mooy xew rek moom moo ko waral. Àdduna boo xam ne nii ak ngóor jigéen ak jigéen góor lañu nekk di ko jëmmal, di ko jëmmal. Ak ngóor jigéen ak jigéen góor lañu nekk di ko jëmmal. Àdduna bu ni mel, bu ñu demee ba tollu ca yu mel nii, bu nu ko gisee bu mu nu bett. Njaaloo ak ngóor jigéen dana indi balaa, dana indi wabaa, musiba gu nekk. Ñaar yooyu noonu la dana ko sabab ci ay jullit. Njaaloo ak ngóor jigéen. Waaw, njaaloo ak ngóor jigéen. Fa bi ma kasabat ay dinnaas, njaaloo ak ngóor jigéen, lu nekk ci musiba mën na ko jur. Te yooyu noonu tey defatuñ ko mu nekk dara. Waaw, te loolu noonu tey defatuñ ko mu nekk dara. Moo tax ñu war a bàyyi xel sunu boroom. Xam nga bi mu alagee gaayu Lóot ya, bi mu alagee gaayu Lóot ya, nam leen alagee woon ci ay musiba, dafa wax ne nañ ci bàyyi xel, ndax wa ma qawmu luutin minkum bi baid. Waaw, wa yaa qawmi laa yajrimannakum shiqaaqiya an yusibakum mithlu ma asaaba qawma nuuxin aw qawma huudin aw qawma saalixin wa ma qawmu luutin minkum bi baid. Na Yàlla defoon gaayu Lóot ya, lan Yàlla defoon gaayu Lóot ya, dana yooyu noonu le yàggul, yàggul ba fàtte di fi xaj. Ak ngóor jigéen lañ doon def, Yàlla alag leen, jël dëkk ba këpp ko ci seen kaw, jël dëkk ba këpp ko ci seen kaw, jël ay xeer joor leen ko, jël ay xeer joor leen ko. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay dund ci kaw suuf, loolu yàggul ba ngeen koy fàtte. Te waxaat na ko ca suuratu Huud laaya 83, ba mu waxee xeer yim leen sànni, kenn ku nekk bañ leen di sànni seen xeer, bañ leen di sànni xeer ca góor jigéen yi, ñu bind ci sa tur ne diw sàngam mii la xeer bi war a faat. Sunu borom dane wa maa hiya min ad-daalimiina bi baidin. Xeer yooyu ma leen jooroon soriwul, xeer yooyu ma leen jooroon soriwul. Yéen waa Màkka def leen attention, yéen waa Màkka def leen attention, ndax xeer yooyu ma jooroon gaayu Luut ya ña doon def ngóor jigéen, xeer yi soriwul, xeer yi mi ngi fi tege, ordre rek lay xaar. Léegi nag ni nga xamee ne noonu la Yàlla wormaalee xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yonent bi, tax na musal na xeetu yonent bi ci alag leen ci nam daan alagee xeet yu njëkk ya. Léegi nag xeer yooyu mu doon sànni xeer yu njëkk ya mooy doon virus yi tey ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ba tax na faaw ñu bàyyi xel ne sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi fi. Waaw, Mi ngi fi ak yëglu la gu muy yëglu ngir ñu bàyyi xel ne mi ngi fi. Moo tax mu ne lu leen dal, dahara al fasaadu fi l barri wal bahri bi ma kasabat aydi nnaas. Li tax nag ma leen di teg yi ma leen di teg yi ngeen def waral ko, li yudiqahum ba'da alladi amilu laallahum yarjiun. Dama leen di mosal lenn li ngeen def rek ngir ngeen tuub yéen ñëpp daw dellu si ci man. Ca suuratu Shura laaya 30 mu ne wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathirin. Lu leen dal ci musiba yéen a ko fàggu, danaa jéggale danaa baale yu bari. Ci xadiisu Abdullah Ibnu Umar ba radiyallahu anhuma, nga xam ni tudd na ca juróomi mbir ne yéen muhaajiruuna yi bu leen ko Yàlla nattoo maa ngi muslu ci Yàlla sax ngeen fekkee ko, waaye bu ngeen koy def rek di ko gis. Ca biir yooyu lam tadhari alfaxisatu fi qawmin qattu xataa yuclinuu biha illa fasha fihim altaacuunu wal awjaau allati lam takun madat fi aslaafihim alladina madaw. Ñaawteef lu bon du feeñ mukk ci aw nit, du feeñ mukk ci aw nit. Te lu bon loolu alfaxisha mooy ñaawteef booy nëbbu, ngóor jigéen ak njaaloo, ngóor jigéen ak njaaloo du feeñ mukk ci am réew tasaaroo fa, lu dul ne sunu borom wàccee na ci ñoom peste, wàccee na ci ñoom at-taaun muy peste, lu mel ne coronavirus bi, illaa fasha fihimu taaun, lu dul coronavirus bi tasaaroo na ci seen biir, wal awjaau ak ci métit allati yoo xam ne lam takun nekkuloon madat di wëy fi aslaafihim alladina madaw, ci seen maam ya jiitu woon, ci seen maam ya jiitu woon. Kon kuy jullit di jàngat yi xew génnee ci mbon gi, réere nga sa diine, xamoo li xew. Ndax Yàlla du waxantu, yenent bi du waxantu. Ñun waxu Yàlla ak waxu yenent bi la ñu gëm. Leneen luñ mënti jàngat ne moo indi corona bi ci ay yëf, génnee ci mbon geeg bàkkaar yi ñuy toggoo, wàcc nañu yoon wi, yëguñu li xew, yëguñu li xew. Yenent bi nee na lu mel ne ngóor jigéen. Tey xoolal àdduna bi rek, xoolal àdduna bi. Boo demee États-Unis tey ñu ngi leen di masawu ña fa nekk, leen dal ni mu méttee. Benn 24 heures ay junniy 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 nit jàngoro ji alawtiku leen. Benn 24 heures ay junniy junniy nit jàngoro ji alawtiku leen. Fan mooy États-Unis? Réew moo xam ne nii donte kii fa nekk mi ngi góorgóorlu di ko bañ, Donald Trump, waaye Obama ci ñi doon campagnal góor jigéen yi ngir ñu am baat ci États-Unis la bokk. Ba am na ñoo xam ne tey jot nañ caa am ay satisfaction ci campagne boobu nga xam ne moom la leen Obama doon defal. Waaye tey gis nga mbiri bi mu ñëwee li mu jur, mbiri bi mu ñëwee bi mu jur, tey kenn talatul ne yaa ngi jéem a campagnal góor jigéen ndax jàngoro ji alawtiku leen. Looloo nekk Europe partout, moo nekk Europe partout. Mooy góor jigéen ñi tey may nañ leen ñuy takkante, dem ba ay ministre yuy fësal ne góor jigéen leen. Xoolal France, dem ba imaamu góor jigéen nekk fa France, imaamu góor jigéen nga xam ne nee na jàng na Alxuraan, jàng na xadiis yi, jeexal na téere yi, waaye góor jigéen la day jiite. Dem di defar ay mosquée mixte yu kenn xamul, ay jigéen yuy jiite, imaam yu jigéen ca France. Tey yu mel noonu yëpp ñu koy def di kókkali Yàlla, di kókkali Yàlla. Yu mel noonu nag bu amee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla day xëy rek wàccee balaa bu mel ne coronavirus bi. Yonent bi wax na ko ci benn xadiisu Umu Salama radiyallahu anha, mu ne dégg naa Yonent bi bis muy wax ni ida dahara charru fi l ardi anzala allahu ba'sahu bi ahli l ardi, bi ahli l ardi. Tabaraani moo nettali xadis boobu ne bu fekkee ne lu bon dafa feeñ ci kaw suuf, Yàlla dana wàccee ay tiisam, ay tiisam ci ñoñ suuf. Umu Salama nee na ma ne yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa in kaana fihim qawmun saalixuun, donte nit ñu baax ñaa ngi ci seen biir. Yonent bi ne naam, wa in kaana fihim qawmun saalixuuna yusibuhum ma asaaba annaasu Ma asaaba annaasa thumma yarji'uuna ila rahmatillahi wa maghfiratihi. Allahu akbar. Cey Yàlla. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bi ko Umu Salama laajee ne ko te sëriñ si boobu ñu ngi ci seen biir, nitu Yàlla yaa ngi ci seen biir, mu ne ko waaw, sëriñ saak nitu Yàlla yi ñëpp a nga fa. La dal ñeneen ña toggoo lu bon ba Yàlla di leen duma, looloo dalaale sëriñ saak nitu Yàlla ya. Nee na su ko defee nag sëriñ saak nitu Yàlla ya ñu baax ña dellu ci njëggalug Yàlla ak yërmandeem. Waaw, boo demee ci Mu'jamul Kabir bu imaamu Tabaraani, xadis boobu noonu la danga ko fa fekk. Waaw, boo demee ci Mu'jamul Kabir bu imaamu Tabaraani, xadis boobu noonu le danga ko fa fekk. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax ne lii ñuy dund suñu loxo mi ngi ci biir, te suñu loxo nekk ci biir ki ñu tooñe ñuy duma. Borom kër gu wax ne bu leen def nangam, bu leen def nangam, bu leen def nangam, njabootam lànk di ko def ba mu génnee karwaas bi di leen dóor, munuñu lu dul bàyyi baal nu. Waaw, bàyyi baal nu. Te Yàllaay borom kër gi, mooy borom àdduna bi. Tey monde bi dañu demoon ba franc-maçon yi yaakaar ne dara tewu leen, ñoo yor àdduna bi, ñoo ko yilif, lu leen neex def, seen technologie, seen milliards yi jaay leen ba ñu yaakaar ne dara tewu leen. Waaye xoolal, Yàlla bett na leen ak pesam bi, ñoom ñëpp tiit, daw di yuuxu di tëju, kenn génnut. Nga xam ne Yàlla doo nga Yàlla subhanahu wa taala. Loolu danañ ci dellusiwaat ci yeneen i fàttali. Su ko defee nag, lu mel nii bi mu amee woon ci jamono sunu maam Cheikhul Xaaj Malik dafa yëkkati pilimam bind zawiya bi nga xam ne moo nekk Ndar, mu adressé leen, bi nekk Ndakaaru fii mu adressé leen ko, ak mbooleem zawiya yi nekk Sénégal, mbooleem jàkka yeeg jumaa yi ña fa nekk di imaam, mu adressé leen lettre bi. Bi mu waxee bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, bi mu ubbee ko tur Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ci ñooñam ak i saxaabaam, dafa ubbee ne alhamdulillahi alladi la raadda li qadaihi wala muaqiba li xukmihi. Maa ngi sant buur Yàlla mi nga xam ne mag ñi ne nañ bu daan firi moom Cheikhul Xaaj Mal du wax Yàlla, mais daan buur Yàlla. Maa ngi sant buur Yàlla mi nga xam ne amul kenn ku mën a delloo àtteem yi, dogalam yi, amul kenn ku mën a delloo dogalam yi, amul kenn ku mën a dabaatal àtteem yi. Appel kenn du ko def ci àtte Yàlla yi, bu àttee ba noppi amatul ñaan appel. Nit ku ñuy ñaan appel pour mu ñëw intervenir ci dogalu Yàlla yi pour mu delloo ko, amul. Amul ku mën a dabaatal àtteem, mooy def mooy dindi moom sunu borom. Alladi lam yundil daa an illa anzala lahu shifaan. Yàlla mi nga xam ne wàccewul benn jàngoro lu dul wàccee na li koy faj. Wàccewul benn jàngoro lu dul wàccee na li koy faj. Julleeg xéewal, xéewalu Yàlla ak yërmandeem ak musalam, Yàlla bu mu dëñ di dotteeku ci Muhammadinil haadil amin, yonent Yàlla mi nga xam ne mooy ki ñuy gindi, mooy ki nu wóolu ki. Wa alihi wa sahbihi almumtathilina walmuntahina lil amri wa anin nawahi, ak i ñoñom ak i saxaabam yi nga xam ne almumtathilina lil amri walmuntahina anin nawahi. Almumtathilina mooy ñi nga xam ne dañuy roy lil amri ci ndigalu Yàlla ki yenentam, wal muntahina tey way daytalu anin nawaahi ci tere Yàlla ak tere yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa baadu fa attamu salaami wa amu likraami ila kaafati al ixwaani, la siyama alladina fi daawiyati dakaariyati saanaha allahu min kulli ba'sin fi sirri wal alaaniyati wa gayraha min almasajidi allati kaanat hunaalika. Maa ngi min almasajidi allati kaanat hunaalika. Cheikhul Xaaj Malik radiallahu taala anhu ne gannaaw loolu gën jaa matug nuyoo bu làmboo jàmm te muy jàmm, gën jaa matal ak teral ak tedd nga Jëm na ci mbooleem, maa ngi koy jëmale ci mbooleem mbokk yi, rawatina mbokk yi nga xam ne ñi ngi ci zawiya bu Dakar. Gis nga mag ñi seen wor ma daawuñu wax sama taalibe bi, sama taalibe léegi la xew. Waaye mag ñi dañu jàppe woon ñi ñu àndaloon ay nawle, seeni mbokki julli lañ daan wax. Lu néew ngay fekk ci bind ñu adressé tudd baatu taalibe, lu néew. Waaw, lu néew. Lu ci bari seeni mbokk lañuy wax, ilaa kaafatil ixwaani, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci zawiya bu Dakar. Yàlla na Yàlla ñoŋal zawiya boobu noonu le ci mboolem tiis, ci lu feeñ ak lu nëbbu. Wa gayraha, ak yeneen zawiya yu dul zawiya Dakar, minal masajidi lati kaanan hunalik, ci jumaa ak i jàkk yi nga xam ne ñoo nekk foofa ca Dakar. Kon ca Tiwaawoon la nekk, bind lettre bi yónnee ko Ndakaaru, zawiya bu Dakar ak mbooleem jumaa yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Waaw, mbooleem jumaa yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Boobu tëju ñoon jumaa yi de ak jàkka yi. Yàlla ñu Yàlla yërëm. Waaw, Yàlla ñu Yàlla yërëm. Sénégal réew mu metti la. Waaw, réew mu metti la, réew mu metti la. Fi mu toll nii maa ngi gis ñu baree bari ñi ngi layal ci diine, nee nañu jumaa ak jàkka yi ñu tëj. Waaw, ñi ngi koy layal, ñi ngi koy layal. Te nii ñu tëjee jàkka yeeg jumaa yi amul ci diine. Man Makhtar Sarr maa ko wax, te assumé naa bu baax li ma wax. Dama ne nii ñu tëjee jàkka yi ak jumaa yi ci Sénégal amul ci diine. Lan moo am ci diine? Bu yu mel nii xewee ñu dem ba waratuñoo dajaloo, nit ñi ñooy am ngàntel toog ci seen kër bañ a julli ji, waaye jumaa yeeg jàkka yi kenn du ko tëj, dañuy nodd. Xoolal musiba gu rëy gi nga xam ne moom la ñuy dund, mooy ñu toog ci réewum jullit, Ndakaaru, waxtu julli jot doo dégg benn nodd. Nañu xoolaat yi ñuy def te ñu bàyyi parparloo gi, ñu waxtaanee sunu diine li mu bëgg. Texte yu bari yu ñuy layoo di wax naan sallu fi rihaalikum, julli leen ci seen gawar yi, sallu fi buyutikum, julli leen ci seen kër yi. Loolu nit ki nga xam ne mooy dem ci jàkka ji la concerné de, mais amul benn texte. Wax naa ko ay mbokk daara yu may yónnee ay fatwa, ma ne leen fatwa yëpp maa ngi koy liir, te bu demee ba masalam diine taxaw, ku respecté texte bu wér laa su ma ko ci gisee. Waaye yiñ may yónnee yëpp, yow Yirim Caam, yow la concerné, ñu ne la may nañ la nga jullee sa kër ngir lii, ngir lii, ngir lii. Waaye amul benn aaya alquran wala benn xadiisu mawlaana rasulullahi bu ñu mën a génnee buy wax ne tëj leen jàkka yi wala jumaa yi, amul. Situation bu demee ba tollu fii, ba tollu fenn fi nga xam ne ni nit ñi danger la pour ñuy génn di dem ci jàkka yi ak jumaa yi, su boobaa du tee Bilaal dafay dem, imaam dafay dem, dañuy noddu, dañuy julli, donte ñaari nit kese fay nekk, mais faaw ñu ubbi jàkka ji noddu julli. Te gis ngeen réew mu mel ni Arabie Saoudite, du ma référencé wu sax ci ñoom ci wàllu diine, référencé wu ma ci ñoom ci wàllu diine, mais damay joxe exemple bu jege rek. Te loolu ñu def noonu dëgg la, loolu la teg si saxal. Mooy tere nañ nit ñi dajaloo ci jàkkee ak jumaa yi, mais gis nga àjjumay démb ji sax dañoo julli, àjjuma dañoo julli, donte nit ñi dajaloo wuñu fa. Xaram ba dañuy julli, yeneen jumaa yeneen jàkka yi xëy na nee nañu moom la ñu tëj, waaye xaram ba dañuy julli. Te jàkka ju ñu tëj ju mënti doon erreur la, erreur la de. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam xadiis yi ñi layoo, dama dul bëgg a dugg ci détails yu bari, mais dana am lenn lu ma ci junj, du ñàkk danaa amaat beneen temps pour leeral ko. Ñu bari dañuy wax ne yenent bi waaw sallu fi rihaalikum, xadiis boobu Sayul Buxaari la rot, kitaabul aadaan, baabul aadaani lil musaafir. Abdullah Ibnu Omar dafa digal noddukat bi mu noddu ci guddi gu sedd guy ca bërëb bu ñuy wax Dajnaan. Bi ñu noddee ba noppi mu ne leen sallu fi rihaalikum. Abdullah Ibnu Omar ne julli leen ci seen gawar yi.
Comme bu doon jamono ji ñu ne leen toog leen seen oto yi ngeen julli, fekk boobu ci tukki lañ nekk, ci tukki. Mu ne julli leen ci seen oto yi. Mu wax ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ya'muru mu'addinan yu'addinu thumma yaqulu ala isrihi ala sallu fi rihaali fi laylati albaridati aw almatirati fi safari. Yonent bi daan na digal aji nodd mu nodd ba noppi, dégg nga de, aji nodd mu nodd ba noppi, mu wax ca njeexitalu nodd ma ne julli leen ci seen gawar yi ci guddi gu sedd wala jamonoy taw bu ñu nekkaan ci tukki. Léegi ñi nga xam ne ñooy tegtaloo sallu fi rihaalikum, lu tee ngeen génneel nit ñi nodd gi? Ana nodd gi fan ngeen ko teg? Waaye ngeen cuqati ci xadis bi sallu fi rihaalikum. Lan moo indi sallu fi rihaalikum? Boo demee ci buntu beneen buntu ci Buxaari muy kitaabul jumaa, indiwaat na fa xadis bi. Nan la titre chapitre bi? Baabu ruxsati in lam yaxduril jumuatu fil matari. Ki nga xam ne teewewul julli jumaa ci jamonoy taw. Xadis 901 901 saxiixul Buxaari, dem leen ngeen ubbi ji ko, 901 901 901. Ci la ñuy waxee xadisu Abdullah Ibn Abbas bi nga xam ne dafa digal aji nodd muy nodd ci taw. Mu ne ko ba waxee ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, bul wax hayya ala salaa, waxal ca palaasu hayya ala salaa mooy kaay leen julli, kaay leen julli. Mu ne waxal ca palaas boobu ne sallu fi buyutikum, jullee leen ci seen kër yi. Mu mel ne bi mu waxee loolu ñu bari dafa bees ci ñoom, ñu mel ne dañ ko xaw a diingat. Mu ne leen faalahu man huwa xayrun minni, ku leen gënoon lu mel nii, ku ma gën lu mel nii la defoon. Ci la leen tegal leen inna al jumaata azmatun wa inni karihtu an uxrijakum fa tamsuuna fi tiini wa daxani. Mu ne leen juma ak dogu la pour nit ki war ko def, waaye dama bañ ngeen génn ci taw bi, ban bi di leen taq, ngeen di tarxiis di daanu, ngeen di tarxiis di daanu. Waaye gis nga jumaa ja, tooguñu woon rek ne wër leen ci kër yi ngeen wax ne bu kenn génn ñëw si, bu kenn tey duñ julli jumaa de. Dafa am jëmmi julli tijji jàkka ji julli ak ñëw ci jàkka ji julli si, ñaar yooyu duñu benn. Te ñi ma dégg yëpp ñuy wax ne dañuy layal mbir yi ni ñoom fan la seen wax ji dellu ji, mooy nit ki nga xam ne moo war a ñëw ci jàkka ji. Mais ba tey benn texte buñ génneegum buy wax dinañoo war a tëj jàkka ji amul, te foogu ma ne ba jant bi fay danañ ko génne. Gis nga xadiisu Abdullah Ibn Abbas bi, borom Nasaay, imaam Abu Daawud bi mu ko génnee ki sarxu Abu Daawud tuddee ko Awnul Maabud, sarxu Sunan Abi Daawud, dafa wax ni lii mi ngi nekk ci ballalug Abdullah Ibn Abbas. Waaye mu ne saxul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu biir ne yombalal na kenn bàyyi julli jumaa ngir taw. Mu ne li wér ci man mooy waxu Abdullah Ibn Abbas ji dafay wane ne jumaa dafa war, laa tutraku, kenn du ko bàyyi, laakin waaye yurxasu lil musalli fi xuduuri al masjidi al jaamii li ajli al matari. Danañ yombalal ki nga xam ne nii moo war a julli ji jumaa ngir taw wala ngant yu mel nii lil musalli, ci jullikat bi danañ ko yombalal mu bañ a dem ci jàkka ja wala ca jumaa ja ngir taw. Mu ne su boobaa mu julli jumaa ci gawaram ñamu nekkal. Waaye walaysal muraadu, déggal wax jooju, walaysal muraadu wallahu a'lamu anna al jumaata tasqutu li ajli al matari fa innahu lam yathbut qattu an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne rotul fenn fenn ñu ne jumaa dañ koy annuler carrément, duñ ko julli, dañuy tëj jumaa ji ngir ne taw wala ngant yu mel noonu dafa. Mu ne loolu amul benn texte bu ci rot bàyyee ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañu waxtaaneek xel, bàyyi parparloo bi ak xët-xët gi. Man su demee ba texte diine yi leer, damay jël parparloo sànni ca àll ba nag. Damay ñaan Yàlla sax musal ma ci, damay ñaan Yàlla musal ma ci parparloo. Ba tax na lii ñu nañ waxtaanaat, nañ waxtaanaat.
Te nee naa du gouvernement bi de, association imam yi nga xam ne ñoo dem ci gouvernement bi ne ko mën naa nekk pour ñu tëj jàkka yi définitivement, kenn du nodd, kenn du julli, ñooñu ñooy responsable bi, mais pas gouvernement bi. Ndax moom buñ ko waxoon ne ko kat mën nañoo tëj jàkka yi, mais nii lañ koy defee, mooy dañuy wax ak nit ñi bu ñu ñëw julli si, mais benn ñaar ñett mën nañoo ñëw ci jàkka ja, imam baak bilaal ba dañuy nodd waxtu julli bu nekk, nit ñi dégg nodd yi xam ne xoolal tey ñu bari ñu daan basé wu ci nodd pour xam ne heure julli jot na, xaj nañ leen ko. Te loolu mooy shariatul muhammadiya, dañoo war a nodd heure julli bu nekk ci jàkka yi. Ca communiqué ya ñuy def buñ ci leeraloon, rajo yaa ngi fi, télé yaa ngi fi, rajo jàkka yaa ngi fi, bu ñu leeraloon nit ñi ne leen kat sharia maye na yow ngant lu mel nii tax nga toog sa kër bañ a ñëw julli ji, mais jumaa yi dinañ leen ubbi, danañuy nodd waxtu julli bu ne, mais nodduñu pour woo leen ngeen julli si. Ca biir noddu ga maye nañu bu ñu tollee ci hayya ala salaa ñu ne leen jullee leen ci seen kër yi, sallu fi buyutikum. Ñenn ñi dañu wax ne sallu fi buyutikum gi ci biir noddu gi nga koy wax, ñeneen ñi dana ngay bàyyi ba pare nga wax ko. Ñu ne ñaar yëpp dagan na, waaye dañu ne bi gën mooy nga bàyyi ba pare, boo noddee ba pare nga annoncé ne leen toog leen seen kër yi ngeen julli. Loolu mooy sharia. Waaw, loolu la sharia digle. Waaw, waaye ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wabaa bu mel nii amoon na, Yonent bi wax nañu nan la ñuy fegoo, waxul benn yoon jumaa Medina ji nañ ko tëj, mosula am. Léegi naa dem mu koy wax ci télé bi ne waaw Madina mi ngi nii, bu dee dañuy wax diine rek ñoom ñooy suñu royukaay te dañoo tëj jumaa ja. Madina tey ak Madina démb dañuy benn. Te ñi ñuy wax ne dañoo tëj jumaa ji waxtu julli bu nekk ña ngay noddu, imaam ba ñëw jiite. Bu waree am noonu lañ koy defee. Loolu danañ ci dikkaat insha allahu taala, waaye pour fàttali rek nañ ci bàyyi xel, weesoogul jàkka yi ñuy dégg noddu. Noddu rek dafa am solo, ndax noddu fu ko seytaane déggee Yonent bi danaan nee na danaan fëx daw ba noppi boole ci di ngelawal moom seytaane bi dégg nodd. Waaw, bu demee ba dëkk boo xam ne feebar bu bon bu mel nii tàbbi na ca, feebar bi xamuñ seytaane moo ci lëmasu, xamuñ la waroon a dàq seytaane ñu coupé ko. Tey rajo jàkk yëpp waroon nañu di teg alxuraan fu ñu toll, di nodd waxtu julli fu mu toll, ba nit ñi yëg ne kat am na lu xew ci dëkk bi ngir ñi ñëpp mën a daw delluwaat ci Yàlla. Waaye selaw selaw ci dëkk jullit, war nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax. Te di delluwaat di wax ne ñi nga xam ne ñooy layal mbir yi di indi xadis yi, Yonent bi boole na julli bu dee jamonoy taw la woon, taw taxoon na mu ne toog leen seen kër yi nangam ak nangam. Dama ne nañu xoolaat li ñuy wax te xool texte yi lan lay wax. Génneeguñ fi benn texte buy wax ne tëj leen jàkk, amugul. Ngantal dem ci jàkk daal moom texte yi mi ngi fi, ngantal dem ci jàkk. Ay am na ñoo xam ne soble rek wala laaj la ñu lekk, Yonent bi ne ku ko lekk bul ñëw ci suñ jàkka ji, mais boobu jàkka jaa ngi ubbi tëjuwul, ka ko lekk lañ wax na toog këram. Yonent bi jamonoy taw boole na timis ak gee, boobu jàkka ji tëjuwul ndax ca jàkka ji lañ boole timis ak gee. Lu tee biñ jullee timis ba noppi mën leen heure gee dañuy tëj jàkka ji bu kenn ñëw, waaye dañoo boole timis ak gee, kon jàkka ji ba léegi mi ngi ubbi woon. Ba tax na nañu xoolaat bu baax yi ñuy wax. Wala gis nga Cheikhul Hadj Malick 1920 balaa bi lu muy métti métti, gis nga lettre bi ñoom ko adressé, ñan la ko adressé? Ila kaafati l ixwaani la siyama alladina fi daawiyati dakariyati saanaha allahu min kulli ba'sin fi sirri wal alaaniya wa gayraha min al masajidi allati kaanat hunalik. Waaw, zawiya Dakar bi ak yeneeni jàkka yi nga xam ne ñoo nekk Dakar. Lettre bi ci kan la bàyyeekoo? Mu ne min al abdi daifi al munkasiri al xaatiri al asifi, ci jaam bu néew doole bi, ci jaam bu faible bi, bu néew doole bi, ki nga xam ne ku gàtt xalaat la, al munkasiril xawaatiri, ku gàtt xalaat, al asif, ku jàq diggante ak boromam. Kooku kan la? Mu ne alxaaji Malik ibni Cheikh Shahiri Uthman. Alxaaji Malik la doomu sëriñ bu siiw ba, maam Ousmane, tawalla umurahum arrahmanul Malik. Yàlla na Yàlla méngoo seeni biir seeni mbir, Yàlla mi nga xam ne moo yor yërmande àdduna ju fees dell ji te moom yépp. Cheikhul Xaaj Malik ne waalamu anna xukma Allahi waalamu anna tasabbuba laa yunaafi tawakkula. Waaw, na ngeen xam ne sabablu du dàqonteeg wéer sa bopp ci Yàlla. Na ngeen xam ne dénk sa bopp Yàlla dàqontewul ak nga sabablu. Qaala Allahu taala xaakiyan qawla sayidina Yaquba alayhi salaam laa tadxulu min baabin waxidin wa duxulu min abwaabin mutafarriqa. Waaw, Laa tadxulu min baabin waxidin wa duxulu min abwaabin mutafarriqa. Mu ne sunu borom tabaraka wa taala mi ngi ñuy nettali waxu yenent Yàlla Yaqub ja ba muy wax ak doomam ya ne leen bu leen duggee ci benn bunt, waaye na ngeen jaar ci bunt yu wuute. Kon feebar bu mel nii bu wàccee, Seexul Xaaj Malik mu ne bu ñu jàpp ne lenn dong lañ war a def ngir mu saafarawu, waaye nañ def lépp. Bu ñu jaar benn bunt dong, mooy li Sëriñ Cheikh doon wax ne am na ñoo xam ne ñaan rek la ñu gëm, gëmuñu faju. Am na ñoo xam ne faju rek la ñu gëm, gëmuñu ñaan. Mu ne ñaar yëpp erreur la, ñaar yëpp lañ war a boole, ñaan ak faju. Waaw, li nga xam ne moom la docteur yi wax dañ koy déglu, respecté ko, bàyyi ko xel. Waaye kenn du yem rek ci la docteur yi wax, raxas leen loxo yi, moytu leen jonjante bi, takk leen masque yi. Kenn du yem ci loolu rek, dañu war a delluwaat tuub, dellu ci Yàlla, ñaan. Loolu ci bunt yu wuute yi Cheikhul Xaaj Malik di wax la bokk. Mu ne ilantihaa il xisa, ba xisa bi jeex. Waaw, ilantihaa il xisati, ba xisa ba jeex. Noonu la ko Yaqub waxee woon doom ya. Waaw, ne leen bu leen duggee doom ci benn bunt, waaye na ngeen duggee ci buntu yu wuute, na ngeen duggee ci buntu yu wuute. Kon ngir am solution, bu ñu sukkandiku rek ci menn mbir, waaye nañu jël mbir yépp ngir mën a am solution. Waaw, nañu jël mbir yépp ngir mën a am solution. Mu ne ñëw na ci xadis Yenent bi ne aqilha wa tawakkal, aqilha wa tawakkal, yeew ko te nga wakiirlu ci Yàlla, yeew ko te nga wakiirlu ci Yàlla. Xadis boobu Cheikhul Xaaj Malik di junj boo demee ca Sunanu Tirmidi, abwaabu sifati alqiyamati warraqaiqi wal wara'i, ca la koy indi, xadis 2517, muy xadisu Anas Ibnu Malik. Nee na qaala rajulun, Anas ay nettali, qaala rajulun ya rasulallahi aqiluha wa atawakkalu aw utliquha wa atawakkalu. Qaala aqilha wa tawakkal, aqilha wa tawakkal. Dafa am jenn waa ju yor gëlémam ñëw ci yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee ci yenent bi fekk ko mi ngi toog, mu ne ko sama gëlëm gi ne mi ngi ci bunt bi, ndax damay wakkiirlu ci Yàlla bàyyi ko noonu, wala dama koy yeew wakkiirlu ci Yàlla? Yenent bi ne ko yeew ko te nga wakkiirlu ci Yàlla. Sunan Tirmidi hadis 2517, yeew ko te nga wakkiirlu ci Yàlla. Kon Cheikhul Xaaj Malik mu ne yenent bi loolu mu waxoon ci xadis, wax ko borom gëléem ga ne ko woon ndax ma bàyyi gëléem gi bañ ko yeew dénk ko Yàlla, wala ma yeew ko te dénk ko Yàlla? Yenent bi ne ko yeew ko te dénk ko Yàlla. Mu ne ñu nit looloo ñu war ci feebar bi. Wa alayna mumaarasatul asbaabi imtisaalan wa iqtidaan wa isnaad al xukmi wa taqdiri wa tasiri ila Allahi tabaraka wa taala. Allahu akbar. Waaw, Cheikhul Xaaj Malik mu ne war na ci nun, wa alayna war na ci nun, mumaarasatul asbaabi, ñu jonjonteeg sabab yi, ñu jonjonteeg sabab yi, imtisaalan ngir roy ndigalu Yàlla ak yenent bi, imtisaalan ngir jëfe, waqtidaan ak roy ndigalu Yàlla ak yenent bi, wa isnaadal xukumi ak wéer atte yi, wa taqdiiri ak dogal yi, wa tasiiri ak njeexital yi, ilallahi tabaraka wa taala, ñu wéer ko ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kay Cheikhul Xaaj Malik mu ne nañu jonjoog sabab yi, nañu jonjoo ak sabab yi. Lii tax ñu ne mooy tax nga mucc ci feebar bi, def ko, def ko, def ko. Waaye nag gannaaw boo ko defee ba noppi ba mucc ci nag, Cheikhul Xaaj Malik mën a jëlal mbir yi nag nga delloo ko ci Yàlla, xam ne Yàlla mooy musale, mais du raxas ay loxo ki takki maska ki bañ a jaxasoog nit ñi mooy musale. Ndax bu doon yooyu képp mooy musale, kon Amérique mucc nañ ci, Italie mucc na ci, France mucc na ci, Espagne mucc na ci, te ñooñu ñëpp kenn mucc si.
Kenn mucc si. Waaw, kenn mucc si. Boo demee Espagne ñi ngi ci 13 716 cas, 597 wala 98 morts. Waaw, 598 morts. France ñi ngi ci 9043 cas, nekk ci 244 morts. Chine ñi ngi ci 3242 morts, ci 81 174 cas. Italie 41 035 cas, nekk ci 3605 morts. Te par waxtu la chiffre yi di yokk. Xam nga ne ñooñu bu dee raxas yi loxo ak takki masque ak bañ a jaxasoo, xam nga ne loolu noonu le kenn dàqu leen ko pour ñu sàmmonteeg moom. Kon yow boo nekkee fii def loolu ñu digle ne dana tax mucc, boo ko defee ba noppi, ah delloo ko ci Yàlla nag, xamal ne Yàlla mooy musale. Du ñàkk danañ ci dikk ci édition spéciale bi. Waaw, danañ ci dikk ñàkkul ci jataayu l'islam spécial bi, mooy xasida Sëriñ Babacar Sy boobu mu doon wax wastadda xudunul wara yaa rabbi fawqal bara. Waaw, wastadda xudunul wara yaa rabbi fawqal bara, ba yegg ci biir mu ne tarku tasabbubi qul min suui ma adabin, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Tarku tasabbubi, bañ a sabablu, toog ne yàcc na yasar bàyyindiku naan Yàllaay musale, naan Yàllaay musale, bañ a def benn effort buy tax a mucc. Sëriñ Babacar nee na ñàkk teggin Yàlla la. Mu ne sabab lu leen, sabab lu leen, luñ ne ku ko def mucc def ko, waaye nag bul sukkandikoo yëngu ya de. Boo muccee bul ne ah man li ma sabab loo tax ma mucc de, déedéet, Yàlla mooy musale. Am na ku moytu muccul, am na ku moytu muccul, waaw, am na ku moytu muccul, waaye Yàlla sunu borom mooy musale. Waaw, Yàlla sunu borom mooy musale. Moo tax am na benn xadis bu Yonent bi wax ne dogalu Yàlla ñaan dong moo ci tax a mucc, waaye du moytandiku mooy tax a mucc. Waaw, ñaan dong nga ciy tax a mucc, waaye du moytandiku mooy tax a mucc. Nee na ñaan dana jëriñ ci lu wàcc ak lu wàccagul, lu wàcc ak lu wàccagul, ñaan dana ci jëriñ. Ba tax na kon da ngay moytu di ñaan, da ngay moytu di ñaan, raxas say loxo kii, moytu jonjoobee kii, takk masque yaa ki, yooyu yëpp sabablu la, sabablu la, sabablu la. Waaye nag mu ne bul sukkandikoo yëngu ya de. Waaw, bul sukkandikoo yëngu ya. Waaw, bul sukkandikoo yëngu ya. Soo sababloo ba Yàlla muccal la, jëlal yëpp delloo ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax Cheikhul Xaaj Malik ne wa alayna mumaarasatul asbaabi imtisaalan wa iqtidaan wa isnaadal xukmi, wa isnaadal xukmi ila Allahi tabaraka wa taala, ila Allahi tabaraka wa taala. War na daal ñu jël, ñu jëfandikoo sabab yi, ñu jëfandikoo ko, li ñu digal ci faju moytu ñu jëfandikoo ko. Waaye nag mbir yi ñu jël ko delloo ko ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ñu jël ko delloo ko ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ba tax na ab jullit lu yooyu lay bàyyi xel. Waaw, yooyu lay bàyyi xel, yooyu lay bàyyi xel. Am na benn xadis boo xam ne Tabaraani moo ko nettali pour walla ne Yàlla rek ay Yàlla.
Tabaraani moo nettali xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mooy tandiku, mooy tandiku, mooy tandiku du mën a tee dogalu Yàlla bi dikk. Mooy tandiku du mën a tee dogalu Yàlla bi dikk. Lan yanfaa xadarun min qadarin walakin adduaa yanfau mimma nazala wa mimma lam yanzil fa alaykum bidduaai ibadallahi. Xadisu Muaad la radiyallahu anhu, Yonent bee ko nettali, Yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam, lan yanfaa du jëriñ tus xasarun wattandiku min qadarin ci dogalu Yàlla, daw dogalu Yàlla nee na tus la dul jëriñ. Walakin duaa waaye ñaan yanfau mimma nadala wa mimma lam yandil fa alaykum bi duaai ibadallahi. Musnad Imam Ahmad xadis 22694, 22694. Mu ne wattandiku du jëriñ tus, waaye ñaan moom dana jëriñ ci lu wàcc ak lu wàccagul. Maa ngi leen di digal ñaan yéen jaamu Yàlla yi. Kon gis nga xadis boobu dañuy wan ne wattandiku taxul a mucc. Waaw, wattandiku dawandiku taxul a mucc, waaye Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mooy musale, mais musale gi nag dana ko jaar ci wattandiku. Waaye tekkiwul ne boo wattandiku rek dara du dal. Déedéet, tekkiwul ne boo takkee masque demoo ci nit ñi fa ñuy dajaloo raxas say loxo dana tax nga mucc ci feebar bi. Déedéet, déedéet. Waaye nee na lii musale nee na mooy ñaan, dana jëriñ ci lu wàcc ak lu wàccagul. Ba tax na Yàlla ñu Yàlla doolee musal. Incha allah ñu yem foofu noonu le, buñ dikkaatee ci beneen jataay danañ ko wéyal dalee fi muy waxee wal aslu fi dha taaluji min al maradi wa shurbi daa'i wal fasdi wal kayyi qawluhu taala wala taqtulu anfusakum wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam inna alladi anzala daa anzala shifaa. Incha allahu taala danañ dikk ci loolu noonu le ak li ci topp yépp, nga xam ne ay orientation yu ama am solo la ci Cheikhul Hadj Malick wax. Ñi ñu war a déglu ci feebar beeg ñi ñu war a déglu ñépp ku ne la ci wax. Yal na Yàlla boole ñu musal, yal na ñu Yàlla boole sàmm, yal na Yàlla jeexal feebar bi ci àdduna bi. Seen mbokk Makhtar Sall la woon ci jataayu l'islam spécial ci feebar bi nga xam ne moo xew. Danañ ci dikkaat ak yéen bu ci Yàlla àndee. Di leen sant di leen gërëm ci déglu bi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.